Campagne pour ñu def le député à l'Assemblée nationale wala campagne de déstabilisation. Ñu bëri ci ñuy xëccoo ngir bëgg ñu def leen ay député à l'Assemblée nationale, néew na ci ñoom ñu présenter programme bu am solo. Dañuy wax rek li nga xam ni mooy seen bëgg-bëgg ak seen mébét. Alors Sénégal bi tey fi mu toll ci ak yeewute, liberté gi mu am ak indépendance bi mu am ci tànn ki koy fal, bëggul ku koy defal ay bluff wala ñàkk ko présenter programme bu ànd ak ay précisions yu claires yoo xam ni nit ñi daañu xam ni di nga xam ni député lii la mën à l'Assemblée nationale. Député dundam dafa am solo lool ci wàllu vote de loi ak yeneen ak yeneen ci ay coppiteef bu fekkee Sénégal soxla na taxawaayam, parce que day dund ci ay avantages lu toll noonu. Mais tey dafa mel nii Ousmane Sonko maccee pasti ñu saboté, bu ne dugg naa gaal ñu saboté, bu ne nañ moytu ko auto gasoil ñu saboté. C'est-à-dire seen programme mooy après la sortie de Ousmane Sonko. Est-ce que itam loolu mun na jox nit ñi confiance pour ñu def leen ay député à l'Assemblée nationale? Te foog naa ni bu fekkee da nga nekk ci opposition, yow la ñuy gën a xaar ci yow nga indi programme bu dëgër, programme boo xam ni dina mën a tax sax ki bëgg am majorité te nekk ci pouvoir bi ñu mën ko koo xañ. Waaye xeetu doxalinu campagne bi xew Sénégal léegi nga xam ni saaga dong la ak weddi président wala weddi premier ministre ak di saboter dong seen aw ngabin, gëw mu ni mun naa tax nit ñi am ci yow confiance. Bu fekkee Amadou Ba buy campagne du nekkee lu dul Ousmane Sonko ak Diomaye ay élèves am la ñu woon, élèves ci wàllu gestion, mais du ñu woon ay élèves am ci wàllu tuuma yi tegu ci kawam ndoddam. Bu fekkee waa Takku Wàllu Macky Sall ak Abdoulaye Wade bi ñu daanu ci nguur gi tollu ci 7 mois, dañu bëgg ñëw ni Sénégal yi wóoluwaat leen ñu ginnaaw 24 at yu ñu jiite Sénégal. Sénégal yi dinañ ñu ñii dañ noo yàpp parce que amoon nañu temps ngir amal benn programme bu kenn dul am benn sikki sàkk. Waa Sàmm Sa Kàddu ñu ngi ci seen campagne, mais ak ban programme? Lu Ousmane Sonko wax ñu topp ci ginnaaw ngir saboter ko. Finalement ñun ñëpp ay posé ay question ni ci nan ak kan ngeen di defal campagne ak ñan? Waa Sénégal pour seen bopp, pour tontu nit, wala da ngeen war a teg ci suñu kanam benn programme buy dal suñu xel, jëmbat ci suñu yëg-yëg ay yaakaar yu mën a tax ñu indi coppiteef ci Assemblée nationale. Jàpp naa ni ci fi ñu toll ak campagne bii nga xam ne li des bareetul, lu waay man léegi ñu xam ko te léegi mu feeñ. Waaye def naa ne benn man-man doo nga am doole muy man-manu askan wi. Askan woowu nga xam ni da ngeen war a dalal seen xel ci nan, ci teg ci seen kanam programme bi tax ñu tànn leen, fal leen, wóolu leen, te ngeen bañ leen a décevoir ëllëg bu ngeen nekkee ay ndaw foofee ci Assemblée nationale.